Ndax rey bi ñu rey Ali Khamenei sàggante waa Iran la wala seen système de défense dafa baaxul? Ci loolu lañ bëgg indi ay leeral. Ñu bëri dama gis ñi dafay analyse comme si que waa Iran seen système de défense bi dafa baaxul, moo tax ñi mun a rey seen responsable yu bëri ba reyaale guide bi di Ali Khamenei. Or que mbir mi demeewul noonu. Ali Khamenei, li ñu ko proposé woon, bu ko defoon, heure bi day fekk mu ngi dund. Te pourtant dafa refuser loolu. Dafa ne fépp foo leen ma mën a dugal, moo xam ci bunker yi la, foo leen ma mën a dugal pour sauver ma, te mënoo leen fa dugal shaabul Iran yi bi, maanaam askan wa Iran bi, mënoo leen fa dugal ñoom it sauver leen, jarul ngeen ma fay dugal. Proposé nañ ko loolu, moom moo décidé des ci résidence am, nekk di liggéey ak liggéeyam, toog ak ay famem, ba tax bombardement yi ba ñu ñëwee laal ko. Bu ci beneen bi ci topp, nga comparé ko, kii dafay xeex, kii dafa jàpp ci jihaad la nekk, jàpp buñ ko rayee dafa shahid, moom ci loolu la nekk, loolu la gëm. Comparé ko ak premier ministre Israël, moom ba guerre bi déclenché tak, dafa jël avion, moom ak jabaram, ay njabootam, moom naka jekk nekkuñ foofu, ñu génn territoire Moyen-Orient bi yëpp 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 lañ génn. Am na ñuy wax ne sax Washington lañ dem, États-Unis lañ dem. Léegi nga comparé ñaar ñii, kii toog choisir dee ak askanam ak ki nga xam ne moom dafa choisir daw génn bàyyi askanam ngir ñu dee. Te pourtant démb rek, xam nga Israël dañuy censurer seen yenn information yi, moo tax ñu baree baree bare li xew biir Israël, biir Tel Aviv, li fay xew duñ ko xam. Démb rek am na ñu doon manifester, def ay vidéo di wane ni ci peuple israélien bi, di wane ni dañoo bëgg ñu tuxal leen fi ñu nekk, amatul sécurité. Beneen bi, rey Ali Khamenei yi taxul nga néewal doole Iran. D'accord, Iran ñaari pays lay xeexal, ñaari pays, ñaari puissance yi am doole, muy Israël ak États-Unis. Ba pare gis ngeen nafiq yi, ay France ak Allemagne commencé nañ allié wu. Léegi nga comparé ak menn Iran mi nga xam ne mooy bombardé seen base yi ci Moyen-Orient bi, ba pare di bombardé biir Tel Aviv, biir Israël, moom cundung moom kese. Comparé ñaari. Moo tax ñii di analyser dafa mel ni xaw ma dañoo xamut, xaw ma dañ gis nga. Il faut ngeen xam benn affaire. Il faut ngeen xam ne ñaari peuple yi bokkul, dirigeants yi bokkuñu. Ñii pas-pas bi leen animé, bi leen motivé, bi tax ñuy xeex mooy waa Iran, ak pas-pasu waa Israël ak américains yi bokkul, ba ci seen dirigeants yi ni ñuy xalaatee bokkul. Ñii dañoo gëm ne ku dee da ngaa shahid. La preuve mooy démb ba Israël di dóor ay missile ak ay drone, gis ngeen peuple iranien bi nekk ci biti, ci Tahran ak yeneen dëkk yu ko wër, di célébrer, di yuuxu, di tudd Yàlla, di wax ni nañ continuer ci xeex bi, nañ continuer ci xeex bi. Te gis nga Ali Khamenei, imagine en pleine guerre, en pleine guerre ñu rey seen guide koo xam ne bokk na ci kiñ gën a bëgg. Ñoom ñu génn nekk ci mbedd yi, à tout le moment mën nañ leen bombarder, ñoom ñëpp ñu faatu. Ñu génn di tudd Yàlla. Nga comparé ak waa Israël, bu benn missile wàccee rek, benn missile bu wàccee, ñaata nit ay daw làqu? Léegi ñaari peuple yi sax déjà seen détermination bokkut, seen pas-pas bokkul, li leen animé bokkul, lu leen motivé bokkul. Nga bëgg seen, nga xoolaat seen dirigeants yi comme li ma la expliqué sànq, ngeen nekk fi naan ay système de défense bi baax na wala baaxul. Te attention, gis nga Ali Khamenei bi, wallahi moo gën a woyof, gën a laa biir fuuf que ñii nar koo wutu. Gis nga ñii nar a gis nga seen responsable yi fi nekk actuellement, bu ñu leen toxalee ñoom ñëpp, gis nga nguur gi ci ñi gën a radical lay tàbbi seen loxo, ci ñi gën a radical, gën a soxor, gën a bëgg guerre. Est-ce que xam ngeen Ali Khamenei yi ak seen guide yi, seen fatwa yi ñu defoon mooy ñoom d'accord ñu defar bombe atomique, ndax dañoo gëm ni dafa xaraam, daganul. Te ñi nekk ci suuf ñoom dañoo gëm ni war nañ ko mën a defar. Moo tax fi guerre bi nar a jëm sax xamoo leen ko, ci ñi gën a radical la nguur gi nar a tàbbi seen loxo. Loolu maa leen ko wax te nañ ci bàyyi xel. Yàlla na Yàlla tax waa Iran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.